Dëkk ba nga gën a fonk, jàpp ni fa la boroom xam-xam yaak wàllu yee daje, bu fa ne woon cëpp, ku ko fa matub taalibe du fa yewoo. Am leenub yar.
Bismillah, barke borom Touba. Troisième épisode kon ci noggatu Atoumane Samb mu yaradi ko, mu ñàkk teggin mii di wàcce darajay samay kilifa, samay sëriñ. Nee na dëkk ba may yaakaar te muy Touba, su fa Albani wàccoon, ku ko fa mat ab taalibe du fa fanaan, du fa yeewoo. Te loolu di ay kàcci. Wan naa ko ci ñaari vidéo ne Albani ci boppam matut ab taalibe samay sëriñ. Tey bàyyi naa Albani, maa ngi ci taqdisul asxaas bu docteur Lee. Dama ko ci wan ay wax yu du dëgg, ay meew, ba pare di ko ci xaar ba xam dina ci tontu. Maa ngi ci volume 1 bi. Boo demee page 221, dafa sosal benn borom xam-xam. Moom docteur Lee dane: wa qassama Abu Bakrin al Wasitiyu awliya al mutasawifati ila thalathati tabaqaat. Nee na ki ñuy wax Abu Bakar al Wasitiyu dafa séddale wàlli yu sufiyanke yi ci ñetti catégorie. Jàpp leen baat bii, lii da ko cee sos, du dëgg. Mu ne, dégg nga, tabaxatun mën na law alayhim bi anwaaril hidayati fa hum maxsumuna min al kufri wa shirki wa nifaaxi. Dégg nga, ñaareelu tabaxa bi: wa tabaxatun mën na law alayhim bi anwaaril inaayati fa hum maxsumuna min al kabairi wa saxairi, wa tabaxatun mën na law alayhim bil kifayati fa hum maxsumuna min al xawaatiril fasidati. Loolu taxumaa jug. Léegi mu daal di joxe note de bas de page 1 ci hamis bi. Buñ ci demee, mu ne loolu mu wax moom docteur, ma ngi ci Xilyatul Awliya, volume 10, page 350. Maa ngi leen yóbbu foofa. Jàpp leen baat bi mu wax. Nee na Abu Bakar Alwasiti yu dafa séddale wàlli yu sufiyanke yi. Gis nga, awliya al mutasawifati. Jàpp leen baat bi ba xam di ngeen ko ca fekk. Nañ leen dem ci Xilyatul Awliya wa Tabaxaatul Lasfiya. Maa ngi ci volume 10 bi, ñu dem page 350 comme ni mu ko waxee woon. Ñu fekk xaala Abu Bakrin Alwasitiyu. Lan la Abu Bakar wax? Annaasu, docteur loo dane woon awliya al mutasawifati, wàlli yu sufiyanke yi. Kii ne nit ñi nga xam ne yónneent yi dañuy dugg, annaasu ala salasati tabaxaat. Lii di ak wor, di trahison, di ay kàcci, di sosal borom xam-xam. Mu ne nit ñi, yow nga bëgg a xas sufiyanke yi, daan ne dañoo saxalal seen wàll yu ay asma, te loolu nga wax ay kàcc la. Léegi maa ngi la ciy xaar, yow Atoumane Samb, ba xam lii ku ko def mérito nga ñu jox la master. Maanaam lii master bi mu kayitu soleil ñoo yem rek. Léegi maa ngi la ciy xaar ba xam sos gi mu sosal borom xam-xam bi. Kii ne annaasu, moom buñ demaatee ca taqdisul asxaas, mu ne awliya al mutasawifati. Allahu akbar! Docteur Lo, yaa mën a wor, yaa mën a def manque d'honnêteté intellectuelle, yaa mën a plagiat, yaa mën a trahir, yaa mën a trahir texte. Képp ku la wóolu te demut ca texte originel ba, maanaam da nga koy wor. Mu defee ne kooku loola la wax wàllu yu sufiyanke yi, fekk nit ñi la wax, te nit ñi yónnent yi dañuy dugg ci biir. Kon yow Atoumane Samb, yow mu yaradiku mii nga xam ne yaay génnub docteur Lo di lekk financement, maa ngi la ciy xaar ba xam di nga ci tontu. Troisième épisode kon noggatu Atoumane Samb. Jërëjëfe borom Touba.
Mais oustaz, est-ce que sa gars yi tamit, est-ce que sa gars yi ñeme nañu Ibra Faty? Daa mel ne ñëwuñ ko de.
Gis nga Jaw, xaaral, Jaw, man dama lay wax.
Jaw, Jaw, s'il te plaît, doo bul yàq sunu live nag, mais ñu avancé quoi.
Ñu yàq suñu live.
Voilà, kooku du sunu live quoi, mayel mbokk yi ñu avancé.
Jaw, Jaw, képp.
Maa ngi dem oustaz, kon maa ngi dem, maa ngi dem, bàyyi leen, dama ñëwoon rek, dama ñëwoon rek.
Balaa Jaw aleykum.
Xaar, xaar, Jaw, ndongo daara, borom xam-xam dëgg bu am sellal du mës a wër naan kaay kaay ñu dem. Loolu ko koy defal xam nga du ndongo daara, kooku dafa bëgg siiw.
Bismillah, barke borom Touba. Kon waa àdduna ngeen yëgee ko noonu, débat bi ma doon sàkku sama digganteeg maam Ñambaan Alpha ba Marocain, Alpha delloo na avance bi ba pare, mu ngi sos. Nee na maanaam kuy wër di sàkku ne kaay ma débat ak diw, yow sellaloo, yow doo ndongo daara daal. Te moom ci boppam, débat bi fi amoon moo ko Assane Touré, moom moo doon sàkku débat ak Assane Touré, doon yónni Younous Ndiaye mooy dox seen diggante. Loolu am naa ci preuve yu ma leer. Ba pare Assane Touré ne ko nañ dem ci live Serigne Nandité Ahmed Cissé, mu ne ko moom du dem ci live boobu, te bu ñëwee ci panelam dina jaar ci mandute neutre. Loolu lu ma leer laa ci am. Te yow tey kon xanaa booba sellaloo woon, yow yaa taxaw ne da ngay dajji màggal gi. Ma ne man am naa ay preuve ci màggal gi. Yow kay da nga ko waroon def occasion. Man saytuma pour débat ak yow de, da ngaa ragal lii nga ragal ordinateur bi ak dalil yi. Pourtant da ngay yéegal ay maire di débat ak ñoom. Xaar leen ma wan leen, boo demee ci seen YouTube bi ñoom, benn meeru murit bu Alpha ba doon débattral, te kat nee na man awma niveau, muy débat ak maire yi, di débat ak mécaniciens yi ñuy yéeg ci live am ñëpp.
Maanaam heure boo waxee say fen a ngi taxaw. Léegi nag yéen ñiy dem ci live bam, bu ngeen fa demetee bindal leen ko Maam Ñambaan, da ngaa daw débat bi. Comme que nee nga da ngay dajj màggalu Tuuba, man ma taxaw ne dama koy saxal, ñemewoo maa affronté. Kon looy dajjeeti? Maa heure boo taxawee rek ne da ngay wax ci màggal gi, sa gàcc ngay wax bis ni ki tey, parce que ñemewoo affronté ki ne moom am na ay dalil. Ñi nga xam ne amuñ ay dalil, ay mécanicien, ay dawalkat yi sareet, ay maire. Xool leen bu ngeen demee ci YouTube ba, xool leen affiche bii ma leen di wan.
Waaye dama ree bay bëgg a dee. Maanaam ñi ngi téye, ñi ngi bind débattre benn maire murit, benn maire murit ak oustaz Alpha Ba. Mais Alpha yow léegi débattre ak maire yi mbootaay yi ñoo la dese. C'est te man daal doomu adama jaaxal na ma rek. Yow damaa xam ne sëñ Ibra Faty mi ngi fi, sëñ Xaadim Njaay mi ngi fi, ñoom sëñ Ben Basir, sëñ Seexuna Ñang Rasid, borom xam-xam yu baari fi nekk, débat woo ci ak kenn, nga dem naan da ngay iri benn maire mbootaay di débattre ak moom.
Kon yéen ñi dem ci live bu marocain Maam Ñambaan, bis ni ki tey lañ ko tuddee, parce que dox nañ débat sama digganteeg moom pour ma saxal màggalu Tuubaa ci alxuraan ak sunna, te moom nee na màggalu Tuubaa bokkut ci diine ji. Man ma koy saxal, daw na débat bi, dellu na ginnaaw, te kat ñàkk na jom ba chaque jour mu ne day taal live di dajji, nee na day dajji màggal gi. Kon nag ne ñëpp waajal màggal gi te xam ne ki ko doon jéem a dajji daw na débat bañ koo dëkkee ba pare di sos naan kooku amul niveau, te moom ay maire ak ñu ne lay débattre. Gis ngeen léegi li ma leen wan, ay dawalkat yi sareet ak ku nekk yéeg ci live am bi, te loolu lay dagg di ko yóbbu YouTube, defe ne ma ngi wax ay dalil. Li ngay def du jom, du gor, li ngay def du diine, du dara. Nit ki boo ko laajee amut dalil, ça ne veut pas dire que loolu saxut moom moo amut dalil. Man damaa taxaw nag ne am naa dalil, ñeme woo ma. Kon jërëjëfe borom Touba.